Mu nekkoon lu yéeme te doy waar lool. Ginnaaw bi Yaa Dikkoon Njaay nekkee ca àll ba, tëdd ci benn taatu garab, jël ay bëtam teg ko ci garabu daqaar gi nekk ca dex ba ngir di rëbbu rabu àll boobu nga xam ne moom lay fiire. Jamono boobu Yaa Dikkoon tëdd na ca garab ga 4 fan, waaye rabu àll gi muy fiire wàccagul ci garab gi ñëw naan soow mi. Bis boobu nga xam ne Yaa Dikkoon am na ci àll bi 4 fan te nelawul, ay waxtu njolloor benn ngelaw lu féex daldi koy upp, ngelaw lu sedd guyu. Yaa Dikkoon nag, comme que gëmmentu na te sonn na ndax 4 fan nelawul, bi ko ngelaw li uppee, gëmmentu daldi koy dugg, mu ebboli, fudd ay cëram, suurleku, mu daldi jayeexu, commencé di nelaw. Waaye nag Yaa Dikkoon benn diir bu gàtt la nelaw, mu mel ne lu gént, am ku ne ko nelaw waru la. Noonu Yaa Dikkoon daldi tiit, xulli ay bëtam, daldi yeewu. Waaye nag Yaa Dikkoon bi mu yeewoo, sànni ay bëtam ca taatu garabu daqaar ga, këllub soow bi mu tegoon ca daqaar ga ngir di fiire rab bi, Yaa Dikkoon gisatul këllu soow ba ca taatu daqaar ga. Noonu Yaa Dikkoon daldi jaaxle, ànd ak fitna. Yaa Dikkoon dem bay jug taxaw, xelam dal ne ko bul yëngatu te bul jéem a jug taxaw. Amaana rabu àll bi gisu la, te saa boo jugee taxaw mën na laa gis. Kontineel sa tëdd, nga ànd ak sa xel, ndax diggante bi ñu jël këll gi naan ko fi xaju fi. Ba tax na Yaa Dikkoon daldi tëddalaat ab boppam, toxoñ ay bëtam, jàpp ne dafa yeewoogul, sànniwaat ay bëtam ca taatu daqaar ga, waaye ba tey gisu fa këll gi. Mu xam ne kon rabu àll bi yóbbu na këll gi. Noonu Yaa Dikkoon commencé di mere boppam, mere boppam lool ci nelaw yi mu nelaw, ndax diir bu gàtt bi mu nelaw moo ko nar a xañ rabu àll bi. Yaa Dikkoon daldi jàng ci loolu ne kuy wut te amagoo, ay nelaw yu bari waru la, ndax amaana temps bi ngay paase di nelaw la ngay wut, temps boobu la lay romb, nga toppaat ci ginnaawam di daw. Moo tax looy wut lu nekk te jotagoo ci, waroo di nelaw tànk jotoo ci. Boo demee ba jot ci nag mu wàcc la, mën nga tëdd nelaw ba yandoor. Yaa Dikkoon xam ne bu nelawut woon jàpp na rabu àll bi jamono bi, waaye nelaw na ba rabu àll bi jël këll ga, léegi mooy toppaat ci ginnaawam di xool nan lay def ba gis ko, ba gisaat këll gi, ba jàpp rabu àll bi. Waaye nag Yaa Dikkoon moo ngi tëdd ca garab ga, découragéwul benn yoon, jël ay bëtam sànni ko ca taatu garabu daqaar ga. Naam këll ga nekkatu fa, waaye am na gëm-gëm ne yàgg-yàgg rabu àll bi dina indiwaat këll gi. Te bu dee indiwaat na këll gi, dara mënul tee ba du ko jàpp, ndax fas yéenewul gëmmaat ay bëtam naan day nelaw. Ndax Yaa Dikkoon jàpp na ne sigontu bu mu nelaw rekk, rabu àll bi mën na ko ginnaawu indiwaat këll gi ba pare daldi koy rëcc. Ba tax na Yaa Dikkoon xulli ay bëtam bu baax, ne jàkk garab gi di xaar rabu àll bi. Jamono boobu buuru Nduruxlaan moom woote woon na am ndaje foofu ca Nduruxlaan. Penc ma fees na dell, kenn desul. Ñépp a wuy si buur Nduruxlaan ginnaaw bi ñu yëgee ne buur Nduruxlaan dafa ànd ak mer gu taratar. Bi mbooloo ma dajee nag ba ñépp toog, géwal bi daldi jug ne ko: "Buur, mbooloo mi nga woolu woon ñépp daje nañ." Buur Nduruxlaan daldi jug jël kàddu, dal ne: "Yéen samay jaam, dama bëgg yéen samay jaam yi nga xam ne ay góor Yàlla ngeen, am kàttan, wóolu seen fit, ngeen jug taxaw yëkkati seen loxo." Bi mu waxee loolu, Am ñu bari ci ay jaamam daldi jóg taxaw, yëkkati seen loxo. Nekk nañ ay jëmm yoo xam ne waa dëkk ba yépp xam nañ leen ci am fit, waaye kenn rekk lañu ragal, muy buuru Nduruxlaan. Buuru Nduruxlaan, waa dëkk ba ñépp a ko ragal. Li tax ñu ragal ko nag moo ngi ca ndigg la, muy téere ba mu takk ca ndigg la te ñu ëwee ko béjjënu kooba. Ndaxte buur Nduruxlaan la mu nootee waa dëkk ba, ba waa dëkk ba yépp jox ko bopp, dégg ay ndigalam, boole ko ak ragal gu mat sëkk, lépp moo ngi ci téere boobu nga xam ne moom la takk ca ndiggam. Bi mu waxee loolu ba mbooloo mu bari jug ci mbooloo mi, ñi nga xam ne ñoo ëpp fit, am kàttan loolu, buur Nduruxlaan wax leen ñu ñëw ci kanamam te jege ko. Noonu lañu doxee nekk mbooloo mu xaw a takku, daldi ñëw ci kanamu buur taxaw. Buur Nduruxlaan dal ne: yéen samay jaam ak yéen samay dag yi nga xam ne yéen a ma nekkal ci pénc mi di garder sama pale bi, bëgguma kenn des ci dëkk bi. Dinaa leen jox ay ngànnaay yu doy, jox leen ay waruwaay yu mën a daw, ngeen demal ma dëkk boobu di dëkkantaan, songal ma waa dëkkantaan, xeex ak ñoom, fexe leen a rey, yàqate seen dëkk ba, indil ma sama doom boobu di Lingeer Maane. Teg naa neexal bu duum, neexal bu mag a mag, képp koo xam ne fexe nga ma rëbbal yaa dikkoon ba tàggaleel ma boppam ak baatam, rëbbal ma Mamadu ba tàggaleel ma boppam ak baatam, nga jël bopp ya indil ma ko fii ci Nduruxlaan, jàppal ne yow yaay jaam bi may gën a fonk, ndax dinaa la jël teg la sama wet, nga nekk sama wéttal, lu may def dinga ko yëg, lu may dugg lu nekk dinaa la tàggu. Waaye tam su ma demoon ba dee, comme que awma doom bu góor, yow laay bàyyeel nguur gi, nga donn ma ci nguur gi. Bi mu waxee loolu, jaam yi ak dag yi ñépp a xoolante, ndax mbooloo mi ñépp a bëgg a nekk xaritu buur, ndax boo nekkee xaritam ci ngay am jàmm. Foofu benn jaam yëkkati loxoom dal ne ko: buur Nduruxlaan, man mii maa lay indil loolu ngay laaj. Bi jaam bi waxee loolu, ay moroomam daldi koy feelu. Mbooloo mi ku nekk yëkkati sa loxo naan ko: buur, man maa lay indil loolu ngay laaj. Coow li ne kurtum ca penc ma. Buur Nduruxlaan daldi muuñ, xam ne neexal bi mu teg intéressé na waa dëkk bi, ndax ñépp a bëgg a xaritoog moom, nekk ki gën a jege buur. Noonu la buur waxee ab géwélam mu fëgg ndënd li, wax mbooloo mi dégloo. Géwél bi jug taxaw fëgg ndënd li, mbooloo mi ñépp daldi noppi. Buur Nduruxlaan daldi geesu gëmmal nga dagg bopp bi, ne ko: gëmmal nga dagg bopp bi, mbooloo mi may yebal dëkkantaan ci nga bokk. Gëmmal nga dagg bopp bi ne ko: man miy buur, yow buur, man maay sa wéttal di, maay say nopp, maay sa gémmiñ, te maa lay jox ay xalaat. Buur ne ko: waaw, waaye nag il faut que nga dem bokk ci xare bi, nga fexe ba indil ma bopp yaa dikkoon ak bopp buur Mamadu. Gis nga nag, boo seetaanee ba keneen indil ma ko, place bii nga am ci man dinga ko ñàkk, ndax kama indil li may laaj kooku laa fi teg. Yow nga delluwaat ca dag ya, nekkaat ab dagu simple, wala nga delluwaat ca jaam ya, nekk ab jaamu simple. Gëmmal nga dagg bopp bi ànd ak mer loolu, ay bëtam xonk curru, kanamam di saxaar, ndaxte buur Nduruxlaan dafa wàccee dara jaam, boole ko ak jaam yi nga xam ne moo leen sut, ngir mu ànd ak ñoom dem xare ji. Te gëmmal nga dagg bopp bi xam na ne neexal yi buur Nduruxlaan teg ci xare bi dina tax ñépp a ciy teg seen bakkan ngir bëgg a jege buur Nduruxlaan, nekk wéttalam ak di ko jox ay xalaat. Gëmmal nga dagg bopp bi xam ne palaas bi mu am ci buur Nduruxlaan da ko nar a ñàkk. Loolu tax na gëmmal nga dagg bopp bi mer loolu, mere buur Nduruxlaan loolu, waaye bëggul di ko ko wan ci kanamam, ndax mën na koo indil ay jafe-jafe, ndax ñoom ñépp dañoo maasendoo ragal buur Nduruxlaan. Donte gëmmal nga dagg bopp bi ku am fit la, mën naa wax ne moo ëpp fit buur Nduruxlaan, moo ko ëpp kàttan, mën na koo dóor ba koy bërëng, waaye nag ragal gim ko ragal moo ngi ca téere ba Muy téere bi buur takk ca ndigg la. Gëmmal nga dagg bopp bi. Noonu la d'accordé ngir ànd ak jaam yi ngir dem xare ji, bokk ci concours bi ngir indi bopp yaa dikkoon ak bopp buur Mamadu ngir toogaat ci palaasam. Noonu la buur waxtaanee ak mbooloo ma, wax mbooleem jigéen ya nekk ca dëkk ba ngir ñu waajal seen góor yooyu nga xam ne ñoo war a dem xare balaa tàkkusaan di jot, ñépp noppi ngir ñu mën a jël seen yoon jubali dëkk boobu di dëkkantaan. Noonu la mbooloo ma tasaaroo, ku nekk delluwaat sa kër. Mbooloo ma tam ku nekk ba nga demee sa kër, say mbokk waajal nañ la nga dellu ca pénc ma fekk ji buur Nduruxlaan. Bi mbooloo ma yépp dajee, buur Nduruxlaan yëkkati na ay ngànnaay. Ñenn ñi mu jox leen ay jaasi, ñenn ñi mu jox leen ay fital. Noonu tam la yëkkatee ay fas yu mën a daw, kenn ku nekk yéeg ci benn fas. Waa dëkk ba topp ca seen ginnaaw di leen wayal wayu cosaan. Noonu lañ leen gungee ba ca buntu dëkk ba, ñu tàggatoo ak ñoom. Gëmmal nga dagg bopp bi nekk ca kanam jiite dag yi. Noonu lañu dàqee seeni fas wutali dëkk boobu nga xam ne mooy dëkkantaan. Waxtu ginnaaw tàkkusaan, xam ne kër gaa ngi sedd, naaj baa ngi dugg. Yaa dikkoon moo ngi ci taatu garab ga ba tey tëdd. Commencé naa découragé wu, ndax jàpp na jamono bi ci am xelam, comme que rabu àll bi dikkul ba heure bi, kon rabu àll bi rëcc na ko. Kon na jéem a demaat ca doj ba, lijjantiwaat soow, ñëw jéem koo rëbbaat te def lu mu man ngir mu bañ koo rëcc. Waaye nag yaa dikkoon bi muy xalaat loolu di waajal jug, benn ngelaw lu sedd guyu commencé di ko upp. Yaa dikkoon xam ne am na luy waaj a xew. Mu daldi tëralaat ab boppam, xulli ay bëtam, naam gëmmentu dikkalaat na ko, moo ngi ebbooli di fudd aw yaramam, waaye teewul moo ngi fixé garab gi ngir rabu àll bi bañ koo rëcc. Waaye foofu mel ne dafa am affaire bu gaaw a gaaw, affaire bu gaaw lool, loo xam ne bët normal mënu koo gis, daldi romb garabu daqaar gi, teg fa këll gi, romb ay xel, daldi dem ab yoonam. Xam ne teg gi mu teg këll gi sax nit normal mënu koo gis, maanaam dangay jàpp ne këll gi dafa seey rekk tege fa, ndax doo gis lu ko fa teg. Waaye nag loolu lu mu gaaw gaaw gaaw, jamono boobu yaa dikkoon dara mënul gaaw ci ay bëtam, ndax lépp luy gaaw moo la gën a gaaw. Ndax jinne bi ko jox pouvoiru gaawaay, ay seconde yu néew lay wër àddina ñaari yoon, delluwaat ci këram. Ba tax na yaa dikkoon rabu àll boobu lu mu gaaw gaaw, bi muy teg këll gi la ko yaa dikkoon teg ay bëtam, topp ko ak ay xel ba rabu àll ba taxaw ci benn garab. Yaa dikkoon fixé ko, gis rabu àll bi yëkkati ab boppam di xool côté bu nekk ba xam kenn gisu ko. Yaa dikkoon daldi jël pouvoir bi mu am yépp def ko ci digganteem ak rabu àll bi, xam ne yaa dikkoon moo raw balu fital ci kaw rabu àll bi. Ay sigontu yu néew yaa dikkoon daldi fekk rabu àll bi ci garab gi mu taxaw, daldi jàpp ci bopp bi, téye ko bu dëgër a dëgër. Rabu àll bi di wéqu ànd ak doole ju bari, di jaayante ak yaa dikkoon ngir mu bàyyi ko. Waaye nag yaa dikkoon di xalangoo ak moom ak dee mu ne du ko bàyyi. Noonu lañu nekkee ba rabu àll bi sonn, yaa dikkoon tam sonn. Yaa dikkoon sonn na waaye nanguwul bàyyi. Rabu àll bi bi mu demee ba kàttanam jeex, ci la bàyyindiku ay cëram, xam ne nag jàpp nañu ko. Yaa dikkoon bi mu xamee ne rabu àll bi kàttanam jeex na te bàyyi na jëmmam, nangu li Yàlla dogal, yaa dikkoon daldi téye ci bopp bi bu dëgër, daldi jug taxaw, dal ne ko: li ma lay rëbb ci àll bi yépp, xamoon naa ne yow mii laa war a jàpp, ndax yow yaa gaaw ba ñépp di ko seede, mën a mbas ba ñépp di ko seede, bañ na ko sax ba doomu aadama yi dañ laa fental way naan la lëg seen gudd nopp, gàttub geen mën a daw. Noonu lëg gi daldi koy tontu, dal ne ko: xale bi, bàyyi ma, xale bi sonal nga ma torop, Lan moo tax nga may jàpp? Lan moo tax nga bëgg maa rey? Defuma la dara, yàqaluma la dara. Mënoo bàyyi rabu àll yi te nga dellu ci sa moroomu doomu aadama ya. Noonu yaa dikkoon dal ne ko lëg gi, wax ju bare ji dama ko mënul, ndax baat boo wax am naa tontu bi. Lenn rekk moo ma ñoroon ci àll bi, muy jàpp la. Comme que Yàlla def na ne jàpp naa la, dinaa la rey, lekk la te bàyyi waa àll bi. Lëg gi daal ne ko waa yow xale bi, man lan laa la def ba nga may rey? Yàqaluma la dara, yàquma sa dara. Boo ma reyee de yaa ma tooñ, waaye tooñuma la. Yaa dikkoon daal ne ko lëg gi, nga ne yow tooñoo ma. Lëg gi daal ne ko lan laa la def? Waxal, bu dee maa la tooñ nga wax ma lan laa la def. Man de bu ma la tooñee gore naa gore goo xam ne dinaa la bàyyi nga rey ma, waaye nag bu ma la tooñul, boo ma reyee dinga ci bëgg a génn mu tëla. Yaa dikkoon daal ne ko waaw kay, man yaa dikkoon def naa ci àll bi 3 fan, nekk ci benn bërëbu junne, sonn fa loolu di ko naxtaan ba may ma këllub soow. Soow mi nekk soowum jinne. Ma am ci yaakaar loolu, jël soow mi ñëw ba ci àll bi, gis ne garabu daqaar gee moo gën a mag ci àll bi te moo dend ak ndox mi. Kon seddaayu garab gi bu àndee ak climat ndox mi, soow mi mën na sedd. Ma jël sama soow mi teg ko ca taatu garab ga ngir seral ko, bëgg bu fa amee 5 fan ma jël sama soow mi naan ko. Soow mi nekk na fa 4 fan kenn laalu ko. May am yaakaar ndax benn bis moo ci des. Bis boobu bu jàllee ma jël sama soow ta naan ko ndax dina sedd guyu. Ma jekk-jekk gisatuma këll gi, xawma kan moo yóbbu këll gi. Njëkkate boobu yow yaa ko yóbbu. Ci laa wax ci samam xel, ki jël këll gi dina indiwaat këll gi. Ma tëdd xaar ba nga indiwaat këll gi. Li ya tax ma dàq la jàpp la, ndax soow mi ma loon seral yow yaa ko naan. Lëg gi daal ne ko waaye soow mi dañ koo teg ci sama taatu garab, ndax garabu daqaar gee man maa ko moom. Te yow mii ba ngay teg soow mi maa ngi lay gis. Ba nga tegee soow mi ba pare danga ne soow mi na rees ak jàmm. Looloo tax ma yaakaar ni man nga fa tegal soow mi. Yaa dikkoon daal ne ko déedéet, juum nga de. Ba ma tegee soow mi dama ne sama soow mi na sedd ak jàmm. Na rees ak jàmm ak na sedd ak jàmm dañoo xaw a nduroo. Te yow nag li nga bëgg a dégg loolu rekk ngay dégg, ndax boobu yàkkamtiwoo lu dul naan sama soow mi. Noonu lëg gi dal ne ko loolu nga wax dëgg la, ndax yow bi nga demee maa ngi loon werante ak sama bopp naan xale bi dafa wax ne na sedd ak jàmm wala dafa wax ne na rees ak jàmm, waaye boobu sama xel maa ngi ci soow mi te bëgg naa cee naan. Looloo tax ma gëm na rees ak jàmm, bàyyi na sedd ak jàmm. Yaa dikkoon daal ne ko lan nga ma waxoon sànq? Lëg gi daal ne ko maa la waxoon ne bu dee maa la tooñ am nga ndigal pour rey ma. Yaa dikkoon daal ne ko kon jamono bi lew nga ma doom. Lëg gi ne ko waaw, bu la neexee nga rey ma lekk ma, bu la neexee nga rey ma sànni ma, bu la neexee tam nga baal ma. Noonu yaa dikkoon daal ne ko tànn naa rey la ba pare lekk la. Lëg gi daal ne ko am nga ci ndigal, bu la neexee sax nga bàyyi ma, ma dox nànk topp sa ginnaaw ba fu la neex ma bàyyi la ak sama jëmm nga rey ma lekk ma. Yaa dikkoon daal ne ko gëm naa sa wax ji, waaye nag téye gi ma la téye moo gën a dal sama xel. Lëg gi daal ne ko amul benn jafe-jafe, ànd naa ci ak yow. Noonu la yaa dikkoon gëmmee ay bëtam, daldi xalaat ci biir xelam, delluwaat ca palaasu jinne ja man faa defaree lëg gi. Bi mu xippee ay bëtam daldi gis boppam ci biir doj ba, gis boppam ci kanamu jinne ji. Noonu la yaa dikkoon nuyoo ak jinne ji, jinne ja daldi koy fay. Jinne ji dal ne ko waa yow moom fa nga demoon yàgg nga fa di, ana ñaata bis nga fa am? Yaa dikkoon dal ne ko def naa fa 4 bis, tey moo waroon a nekk 5, waaye nag ñibbisi naa. Jinne ji dal ne ko li nga doon lijjanti ba lépp sotti na? Yaa dikkoon dal ne ko waaw, lépp sotti na, ndaxte rabu àll bii laa doon rëbbu te jàpp naa ko. Xaaral ma dem defar ko te lekk ko, ndax yàkkamti naa waxtaan ak yow.
Ba nga xamal ma lan moo nar a xew ci àddina bi. Jinne ji daal ne ko loo gaaw ma xeb ko, ndaxte soxla naa la loolu te war naa laa wax lu bari, ndax jamono bii am nga 1000 chance ngir daaneel buur Nduruxlaan.